Nekk ci séance de formation ci wàllu saponification ak javelisation. Ñu ñëw ci dëkk bu ñuy wax Dabel Para, amal fii séance de formation 48 heures ci ay soxna yoo xamante ni seen lim mi ngi toll ci 45. Ñu ñëw tey am ak ñoom formation yi am solo, woon leen bu baax a baax nan la ñuy defaree saabu ak eau de javel. Mu nekk ay produits yu am solo yoo xamante ni dañ koy utiliser de façon quotidienne, nekk tamit ay produits yoo xamante ne ni mën nañ ko commercialiser pour mën a am ay économies yoo xamante ni ëllëg si biir dinañ ci mën a réaliser yeneen investissement yoo xam ne dina leen mën a jural njëriñ. Donc Maison de la Femme, loolu mooy objectif principal am, mooy rendre autonome les femmes de Diourbel, mais les femmes aussi du département. Ci ndimbalu Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm, ndax moom moo ci accompagner Maison de la Femme, di ñu accompagner bu baax a baax ba nga xamante ne ni formation yi dinañ ko mën a amal ci façon boo xamante ni dina mucc ayib, jigéen ñi mën cee jot ci façon boo xamante ne tamit du ñu sonn, parce que au lieu ñoom ñuy déplacé wu di ñëw ba Diourbel, cette fois-ci Maison de la Femme ci boppam ak équipe bi ñoom ñooy déplacé wu ñëw fekk leen ci village yi ak lu mu sori sori, def ak ñoom ay séance de formation yoo xamante ne ni dina leen jëriñ bu baax a baax ci seen wàllu koom-koom.
Maison de la Femme ñoo ngi leen sant di leen gërëm, ndax xam ngeen nag liñ ñu indil fii tey yombul. Wax dëgg fa Yàlla, indi leen formation, kenn laaju leen ci dara, yombul, yombut a gis tamit. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen sant di leen gërëm, ndax xam nga ni lii yàgg nañ koo bëgg, yàgg nañ koo wër. Bépp politicien bu fi mës a teew laaj nañ la lu mel nii, mais bu Yàlla dogalee ñu indil ñu ko tey te sonnuñu ci. Daanaka Marème moo ñëw rek wax ñu yoon wi nu muy demee, ñu daal di dox ci tuuti, affaire bi ñëw. Ñoo ngi leen di sant ak keneen ki leen di jox ngeen ñu koy indil tamit, sant nañ ko, mu di Pape Modou Fall mii. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñu leen koy yóbbante. Waaw, ñun jigéen ñi waa Dabel sant nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga olof dane may la jën wan la ñu ñuy nappee ko gën, te da ngeen ñu wan ni ñuy nappee. Incha Allah dañuy continuer dem di nappi ndax ñu continuer di am jën, incha Allah.